Waaye mbir mu yees wàllum apologie si wàllum homosexualité, muy mbirum góor jigéen, fecckat bi nga xamante ni moo di Malaw Seck, teg nañ ko loxo. Ay mbir yu doy waar nag xew na si yëf yi déjà.
Waaw, mbirum Ndiaga Seck ñàngam ak nangam ñooñu la rek. Ba tey mooy continuer leur chemin. Seck Seck bi moom dafa mel ni mbaadu waajaa ko dana se.
Seck de
Apologie de l'homosexualité, xam nga loi bu bees bi da koy bañ.
Waay.
Lépp lu jëm ci apologie.
Lépp luy jël.
Lu koy dendale ak mbir meek yu ni mel, loi bi da koy bañ. Loolu moo tax ñu jàpp fecckat boobu di Malaw Seck. Arrêté nañ ko. Waaw, waaye ginnaaw arrestation bi nag am na ay découverte yoo xamante ni def nañ ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu dinañ ci ñëw bu baax a baax. Gis nañ fa ay perles yoo xam ne découvrir nañ ko. Ci ay perles mooy.
Ay fer.
Ay fer, ay bin bin. Xam naa yooyu la rek ak ay cristal boo métul.
Loolu de si jigéen
Est-ce que yaa ngi dégg? Ñoo dañoo ñàkk jom.
Trop.
Ñàkk jom, ana jigéen ak sol ay fer.
Góor góor ak
Góor du moins. Est-ce que yaa ngi dégg? Ak ay vidéo porno ci téléphone am.
Oui.
Le commissariat d'arrondissement de Diamaguène Sicap Mbao ñoo ko teg loxo. Moom Malaw Seck fecckat bi, 34 ans dong la am. Est-ce que yaa ngi dégg? Moom nag dañuy ab fecckat la. Lañ koy toppee mooy incitation à la débauche, waaye prostitution en ligne, apologie ak acte contre nature. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Moom nag dafa créé woon benn site à caractère pornographique. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci Senelec, Seneweb.
Seneweb.
Maanaam dafa taxawaloon benn site boo xamante ne jàpp nañu site pornographique la. Te bi ñu koy jàpp, takk na ay fer, yor na ay vidéo pornographique moom ci téléphone am. Fee yi nag mi ngi remonté la nuit du 24 juin. Bi ginnaaw bi nga xamante ni am na benn patrouille routine boo xamante ni amal nañ ko ci secteur am. Secteur bi. Policiers yi dañ ko repéré moom Maliou Seck. Malaw Seck, ñu repéré ko. Waaye bi ñu koy repéré itam, moom mi ngi yoroon benn motocycliste boo xamante ni mi ngi gaare woon fu sorewut lool baar bi. Baar bi nag mu ngi tudd le Bleu Kës. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, waaye nag baar bi itam ba tey sorewul ak véritablement domicile lutteur boobu nga xamante ni moom la ñu teg loxo. Waaye dañu jàpp ni comportement am comportement bu doy waar la boo xamante ni li mu jublu woon rek mooy pousser agent yi ñuy diriger wu vers eux. Léegi nag motocycliste boobu moom dafa njëkkante daw di bëgg a daw, waaye bàyyi fa ki nga xamante ni mooy Malaw Seck sur place, fa la ko bàyyi. Est-ce que yaa ngi dégg? En tout cas daal, fee yi mi ngi am ci guddi 24 juin, ci ginnaaw patrouille boo xamante ni am nañ ko. Policiers yee ko repéré, mu ànd ak benn motocycliste, waaye gaare fu sorewul lool benn baar bu ñuy wax baar le Bleu Cross, waaye fu jege dëkk, fu jege dëkkuwaayu mbër woowu nga xamante ni jàpp nañ ko. Waaw, léegi nag beneen bi mooy biñ ko interpellé, moom ki nga xamante ni mooy le mis en cause concerné bi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Nee na dafa ñëwoon Yëmbal pour se procurer du vodi. Vodi doy na waar de.
Trop.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Vodi, c'est-à-dire une boisson alcoolisée yu grave yooyu la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais bi ñu defee fouille corporelle bi, fouille corporelle mooy làmb ko, làmbaat, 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 dugg fii, génn fii. Policiers yi dañu ni am na un détail troublant boo xam ne gis nañ ko. Ginnaaw làmb gi ñu ko làmb, ci lañ gis ay per ci ndigg li. Waaye biñ ko interpellé moom ci fait boobu, jëf jooju, joxewu ci benn explication moom Malaw Seck. Waaye nag ba tey ci modus operandi yu annonce bi, ginnaaw bi nga xamante ni def nañ ci moom interrogation bu serré, moom dafa mujj reconnaître que ni moom véritablement dafa yëngatu ci activité yoo xamante ni véritablement activité yu doy waar la. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Waaye kii nga xam mooy Malaw Seck, ginnaaw Interrogatoire bi, dañu gis ni daal moom sax kàddoom ak ay waxam dafa jigéene.
Malaw Seck. Dafay manière.
Day manière di def ay comportement jigéen yu doy waar. Ba tey ci ay déclaration am bi nga xamante ni tey ba tey ci procédure bi.
Moo tax ñu def, ñu réaliser ni am na ay vidéo yoo xamante ni ay vidéo pornographique la.
Ñuy sëy.
Yoo xam ah.
Ay vidéo ñuy sëy.
Vidéo ñuy sëy mooy pornographique. Yoo xamante ni daal véritablement moom daan na ko diviser ci réseaux sociaux yi. Loolu nag lim ci jublu woon mooy mën a napp. Napp mooy booy napp jën rek, nga jël benn appât sol ko ci kii bi rek sànni. Léegi jën yi nekk si biir dañuy ñëw bëgg a lekk. Moom noonu la def, dafa mel ni daal daf leen doon mel ni ku leen di xertal. Loolu tax mu doon balancer yenn vidéo yi. Excellent dégg. Waaye nag lu ci bëree bëri nag ñooñu dañ daan fay. Tu as vu? Ay preuve nag ñoo ko dugal, waaye ci téléphone am lañ ko fekk. Ginnaaw bi nga xam am nañ consentement am, maanaam nangu na ñu exploiter téléphone am. Analyse boobu ñu def, càmbat jooju ñu def ci téléphone am, moo tax ñu gis ay conversation, ay waxtaan yu bari yoo xamante ni seqoon na ko ak ay nit ci véritablement ci groupe WhatsApp, benn groupe WhatsApp. Ay góor. Waaye itam gis nañ fa ci groupe boobu ay vidéo yoo xamante ni dañ ko fa daan publier. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Lii nag mooy li ñu gis ginnaaw bi ñu exploité li nga xamante ni mooy téléphone am.
Très bien.
Bi ginnaaw bi nga xamante ni enquête bi jeex na nag, déféré nañ ko devant le procureur Saliou Dicko, chef du parquet Pikine Guédiawaye. Mi ngi mandat de dépôt, dinañ ko juger nag flagrant délit.
Très bien.
Waaw.
À rappeler que ki ñu njëkkoon a jugé, ñu ngi ko àtte woon le 10 avril.
Waaw.
Si wàllum loi bu yees bi.
Loi bu yees bi.
Mu nekk koo xamante ni sax tegoon nañ ko daan yoo xam ne mooy lu toll si 6 mois, 6 ans de prison ferme ak amende 2 millions. Est-ce que aussi Malaw Seck mii nii daanaka gisuma ko mbaaw de?
Waaw, il va tomber sous le coup de la
De la nouvelle loi, oui.
Waaw, parce que jëf ji mi ngi doon après le vote de cette loi là.
Waaw.
Donc kon jàppal ni moom Waaw, jàppal ni moom am na problème bu sérieux, waaw.
Apologie yeeg yëpp la ñuy tere. Très bien, am na solo, merci beaucoup vraiment.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm, Abdou Aziz.
Oui.
Di sant di gërëm aussi Cheikh Mbacke. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax. Waaye itam di sant ak di gërëm sama tailleur bi. Voilà, muy Baye Demba Thiaw Couture. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar. Vraiment, macha Allah, ci yére bi fu ma tourné ñu ne ma sa yére bi dafa rafet.
Oui, vraiment rafet na.
Waaw, gars yi war nañ faa ñëw nag commandé. En tout cas yu baax yi ak yu rafet yi, Baye Demba Thiaw Couture moo koy defar. Turam nag dem na fépp ci àdduna bi ndax mën a ñëwam.
Ñu baax.
Waaw, keroog maa ngi dégg benn waaye di ko tudd keroog bi ñuy def Ballon d'or mondial bi. Ci yére bi nga xamante ni Baye Demba Thiaw Couture moo ko ñëw. En tout cas daal, désormais sama yére yu bari moom moo koy defar, te maa ngi ci woo gaa yëpp. En tout cas ay xale yu am jom lañ. Yoo xam ñu ngi liggéey. Di nuyu aussi tamit sama sang, Seydina Mandione Ibnu Serif Abdoulaye Thiaw. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaar te di ko jox wàccuwaayam. Nit ku baax la. Nit ku am ambition, nit ku bëgg Malika. Nit koo xam lépp lu muy xeex, Malika moo tax mu koy xeex. Diine jee tax mu koy xeex. C'est un homme de conviction. Jàmbaar dëgg la. Heure bu méttee da nga koy gis mu taxaw di défendre les intérêts de la communauté layène. Lu ne nag dana ko ci dégg, mais dina jàpp ni lépp lu baax lu muy def pour communauté layène, na jàpp ni toute la communauté layène ñu ngi ci ginnaawam di ko ci dooleel. Loolu moom c'est un message boo xamante ni bëggoon naa ko fondamentalement jàllale. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, am na solo, di ko jaajëfal baax a baax Serigne Niang, am toujours plaisir partager ak moom plateau bi ak chronique yu am solo yi. Merci beaucoup également waa régie si réalisation bi, Cheikh Mbacke ak toute son équipe, di jaajëfal baax a baax aussi Fallou si togg bi. Kon mbokk yi, yéen aussi ñu ngi leen di remercier bu baax a baax si plateforme digitale bi. Gis nañ commentaire yi ak ñi nga xamante ni aussi ay sous-marins lañ, xëy na commentaire wuñ. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyuwaale de passage, di leen wax bon week-end. Voilà, kon mbokk yi, mu ngi noonu, jox leen dig daje xëy na ba lundi, ñëw ak yéen seen matinal Fajar Actu, waxtaane actualité réew mi. D'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf.